Aïcha, Pape Thioro Ndiaye mi ngi war a waxtaanee liberté publique bi nga xam ne nag, Pape, jamono ji ñëpp ñu ngi koy bëgg a xam naka la demee exactement.
Waaw, donc dañuy def le point rek par rapport ak arrestation yi fi jot a am ci jamono yi ci manifestation yi nga xam ne lépp mi ngi tàmbali 17 juin bi nga xam ne ci la Yewwi Askan Wi tàmbale woon def ay manifestation. Donc ñu jàpp ne au total ci Sénégal gi yëpp lu toll ci 240 arrestation am na fi. 219 yi, dégg nga maam, taxaw nañu ba ñu àtte leen. Ñeneen ñi ci des ñoom ñoo ngi toog ci kaso bi di xaar. Donc pratiquement mën nañ leen diviser en trois groupes. Groupe bu njëkk bi mooy ñi nga xamante ne jot nañu leen a àtte ba pare, te ñi ci gën a fës sax mooy doon leader politique yi, mooy ñoom Ahmed Aïdara, ñoom Déthié Fall, ñoom Mame Diarra Fam ak yi ni mel. Ak ñi nga xamante ne doon nañ leen àtte Ziguinchor, Guy Marius Sagna ak ñeneen ñi mu àndal. Bu dee fii Ndakaaru, 84 arrestation moo fi amoon ci leader politique yi. Ñoom ñëpp bi ñu leen attee, ñoom ñëpp dañu leen daal di setal, libéré leen, ba mu des Déthié Fall bi nga xam ne dañ ko condamné 6 mois avec sursis. Bu dee Ahmed Aïdara ak ñi mu àndaloon, neuf personnes yooyu yëpp, moom Ahmed Aïdara un mois avec sursis la jël. Bu dee fële sa Ziguinchor, Guy Marius Sagna dafa jël un mois avec sursis comme Ahmed Aïdara. Ñi si des ñëpp dañu leen daal di relaxé, bàyyi leen, maanaam setal leen, parce que am na ci ñoo xam ne seen soxla lañ doon doxi, ñu dem jàpp leen. Ñii ay étudiants lañu, ñii ay étranger lañu. Ñii dañu leen dañoo gis daw yi, ñoom tam ñu bokk ci mbooloo mi doon daw, ñu jàpp leen. Ñii dañoo daw dugg ci place, ñu fekk la fa, jàpp ka doon daw, jàpp borom place ba. Moo tax ba ñu ñëwee devant le juge, ñoo ñëpp vraiment setal nañ leen, daal di leen di libérer. Deuxième groupe bi mooy ñi nga xamante ne ñoom la ñu tuddee, jàpp ne dañoo bokk ci force spéciale, muy ñoom Pape Ousmane Seck ak ñeneen ñi ciy topp. Am na ci ñoo xamante ne ñu ngi ci biir réew mi, yoon teg leen loxo. Donc lu toll ci 10 personnes ci ñoom placé nañ leen sous mandat de dépôt, maanaam yóbbu nañ leen prison. Am na ci ñoo xam ne yoon tegagu leen loxo parce que dañoo nekk bitim réew. Donc ñooñu juge bi lancé na mandat d'arrêt pour que ñu jàppale, bu ñu duggee Sénégal rek ñu mën leen a jàpp, teg leen loxo. Troisième groupe bi nag mooy ñi nga xamante ne dañ leen a jiiñ ne ay rebelle lañ, ñu ci mel ni ñoom Ousmane Kabili Diatta ak ñu ni mel, nga xamante ne daanaka ñoom tamit également ñi ngi prison, dem nañu sous mandat de dépôt. Donc loolu mooy li nga xamante ni moom mooy arrestation yi nga xamante ni am na ci ak ñi nga xamante ni jot nañ leen ci atte.
Dafa am arrestation yëpp yooyu le 17 la, 240 personnes le 17 boobu.
Ñoom ñëpp 17 ak yeneen jours yi ci topp.
C'est
Ñoom ñëpp ci période boobu noonu lañ leen arrêté ci mbooreem Sénégal gi yëpp. Waaw, te daanaka ñi nga xamante ne atte guñu leen sax ñoo ëpp foofu ñi nga xam ne, parce que ñi ci jot a atte rek 129 lañ, 129 yoo xam ne ñoom génn nañ ñu moom. Mooy 84 yi ñu doon atte Dakaru ak 36 yi nekk fële ca Ziguinchor ak tamit une dizaine bi nga xamante ne ñu ngi leen doon atte fële ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Donc loolu mooy ci arrestation yi nga xamante ne jotoon na ci am.
Keroog ba seetaanee balance damaa jooy ci
Ci
Mais bi
témoignage.
témoignage yi, waa ci anam yi ñu yom ñu leen arrêté
Da ngay
bàyyee
ak
yi ñu leen arrêté,
noonu après.
condition de détention yi.
condition de détention yi ak lañ leen traité ci ay sénégalais yoo
Loolu
Non, man ce que je veux
xam
metti.
dire mooy après ñu téye leen pendant 10 jours ou je sais pas combien de jours,
ne ni.
13, 13.
13 jours.
13 jours. Et après la suite, c'est-à-dire waaw.
Tout ça pour ça. Non, mujjul fenn, parce que ñu ëpp ci ñoom, bu weesoo Ahmed Aïdara ak Guy Marius Sagna ak Déthié Fall bi nga xamante ne sursis lañ leen dóor, ñeneen ñi ci des ñëpp dañ leen relaxé. Dañ leen te xoolal,
Waa léegi man 10 jours di nga ko jël ci sama dund gi,
Léegi 10 jours yooyu ñu leen jàpp, traité leen
dinaa ci ñëw,
après bàyyi ma noonu ma dem.
nangam nangam.
dinaa ci ñëw, parce que am na loo xam ne
Même Ahmed Aïdara, sursis bi sax maa ngi dégg avocat am di ko nakkarlu ne que day interjeter appel.
naan dafa war a def appel. Bu defee appel da ko war a def, bu ko deful da ko war a def. Léegi xam nga maa ngi lay wax ne am na ci ñoo xam ne dañ leen a relaxé, mais am na ci ñoo xam ne dañ leen a renvoyer des fins de la poursuite. Ñaar yooyu bokkul, parce que relax dafa am ñaari relax: relax pur et simple ak relax au bénéfice du doute. Relax au bénéfice du doute mooy neewuñ yaa def, ñi neewuñu defoo, mais justice amul preuve pour condamner la, dañ lay bàyyi nga dem.
D'accord.
Relax pur et simple mooy délit bi ñu lay toppee am na, mais du yow mii ñu indi yaa ko def, donc ñu relaxer le pur et simple. Renvoi des fins de la poursuite nag mooy délit bi ñu lay toppee dafa sax amul faf ba ñuy wax waxu ndax yow yaa ko def.
Léegi ñoom relax la lañ am.
Loolu lu am, voilà. Ñii am na ñu am relax, am na ñu am renvoi des fins de la poursuite. Renvoi des fins de la poursuite mooy délit bi ñu lay toppee existé wul.
D'accord.
Naka nga mën a toppee nit pour participation à une manifestation non autorisée alors que la manifestation ñun ñëpp xam nañ jotul am?
Jotul am waa.
Mbir mi jotul am. Yow nga ne ñii da nga leen di toppee manifestation ji, mais loolu tamit ba ci ñi ñu condamné, am na ñoo xamante ne par exemple ku mel ni Déthié Fall dañ ko condamné pour participation à l'organisation d'une manifestation non autorisée.
Moo jaaxal ñëpp.
Maanaam koo xam ne dafa bokk ci ñi doon organiser manifestation bu ñu autorisé wul.
Participation.
Est-ce que manifestation bi jot na am? Benn, manifestation bi jotul am.
Tubaab ci boobu làkk tubaab moo bëri tàppale.
Ñaareel bi, jàppeewuñu leen fi nga xamante ne foofu lañ doon lieu manifestation bi amee.
Manifestation, waaw, dañ laa fekk sa kër.
Xam nga loolu tamit moo tax vraiment doo comprendre ci yan
C'est extraordinaire.
Mais et le cas de Ahmed Aïdara mi ñu jàppee Guédiawaye te manifestation ba waroon a am place de la
base lañ leen condamné en fait.
Place de
Nation.
Nation ak ci heure bi tamit, parce que moom dafa génnoon.
l'Obélisque.
Xam nga maire, bu la neexee nga génn sa kër ni da ngay doxantu, xool sa mbedd, xool sa territoire bi nga administré ci yan anam la maire.
Di liggéey. Ah mais naturellement sax muy liggéey day dox ak tànkam.
Moom le matin lañ ko jàpp ay diggante 10 heures 11 heures, alors que manifestation bi ngoon la woon.
Et puis fañ ko jàppee sax.
Fañ ko jàppee également ak lieu manifestation bi. Donc franchement da nga naan ñii juge yi ci lan la ñu basé wu pour condamner ñii ci manifestation boo xam ne jotul am, jàppee wuñu leen ci lieu manifestation bi. Et même bu doon dañ leen fekk ci biir lieu bi, am na nu loi bi digle ne noonu la takk der wala doxale avant ñu leen di interpeller, avant ñu leen di jàpp. Donc franchement arrestation bi amati vraiment war nañu xoolaat bu baax, parce que man mënuma imaginer étudiant bi nga xam moom mooy Ibrahima Seck bi def témoignage ci balance seen na nit ñi di daw, moom mu ne deful dara, du daw, lu muy daw?
Ibrahima Seck.
Man su ma toogoon suma bundu kër, jékki-jékki rek mboo gis policier di dàq ji ay nit di daw, man lu may daw? Defuma dara concerné wu, pourquoi may daw? Mais bu ñu la fa fekkee dañ naan ah da ngay jaay ni guerrier nga, da ngay jaay ni yow doo daw affaire yooyu, xaaral ñu ñëw fekk la foofu. Pour lan?
Sénégal.
Dàq ji nit mu dugg ci biir place, nga jël jàpp nit ko, même borom place bi nga jàpp ko yóbbaale, fan lañ ko teg?
Teguñu ko fenn.
Mais Pape Ndiaye, jour boobu fii nii Grand Yoff gii, ci biir kër yi lañ doon dugg di jàpp nit ñi. Man maa gis sama bët Serigne Sini Ngom du ma bàyyi ma fenn, di jàpp nit ñi di génne, xooluñu ku ci bokk ak ku ci bokkul. Benn ñaareel bi moom mooy j'ai vu benn vidéo boo xamee ne que booy bi ci kaw la ne, mais nii la ko gendarme bi jëyee yëlëb ci suuf, ñeneen ñi capté.
Sànni.
Kaw terrasse.
Commencé kat. Barki Alxuraanu karim.
Waaw, vidéo baa ngi ci internet bi di
Après je me suis dit mais maanaam lii c'est Nii Sànni nii, booy baa ngi def nii, loxo yi di def nii.
Jàpp ci kaw terrasse. sànni.
Jàppante yi am lii moo koy indi quoi, jàppante takk der yi moo koy
Après loolu psychologiquement
Ñu dóor ba muy naaj, ñu sol mbuus fii nag ñëw na.
indi. Justement waaw, bay naa Guèye.
Bay naa Guèye.
Oui.
Ñu solo ko toile nii ci bopp, dóor ko ba bopp bi di naaj, muy naaj, ñu sol toile fii ci bopp bi.
Parce que bëgguñu woon gis blessure bi.
Koy nooyee. Blessure dañ koy dóor ci auto police ba muy naaj.
Non, c'est
Am na ci ñoo xam ne dañ leen a torturer, am na ci ñoo xam ne dañ leen bindal ci PV lu ñu waxul, am na ci loo xamante ne ci condition de garde à vue bu ñu la ko doon expliquer mar day taale. C'est-à-dire que man li nga xamante ne moom moo ma ci jaaxal mooy lan moo tax bu ñuy jàpp. Moo tax gis nga manifestation de masse bu amee, ku yebu rek nga moytu.
Vraiment.
Boo mënee toog sa kër nga toog sa kër, boo mënee moytu, parce que gars yi bu ñuy jàpp xàmmee wuñ ku ci bokk ku ci bokkul.
Man
Même journaliste boo solul gilet de presse wala nga mettre en exergue sa carte de presse, dañ lay embarquer. Am na ay journalistes yoo xam ne juum nañ jàppale.
Wallaay.
C'est-à-dire que ñoom xàmmee wuñ ku ci def ak ku def ak ku deful. Bu ñu ñëwee moom ñëpp la ñuy ramasser yóbbu ba fële tribunal, foofu la ñuy sempee na xool ñi nga xam ne ñoo ci bokk. Mais imagine toi fii Dakar, sur 84 manifestants yu ñu arrêté tribunal bu Dakar, ñi ñu doon at tribunal bu Dakar, ci 84 yëpp kenn lañ ci condamné, muy Déthié Fall.
C'est une honte.
Au te sursis lañ ko dóor. Ñeneen ñëpp 83 yëpp juge bi da leen setal.
C'est une honte.
Mais loolu c'est un désaveu.
Dëgg yàlla.
C'est un désaveu, ça veut dire que yow 83 arrestations yi nga jàppoon yëpp tegoo ko fet.
13 jours nga privé ko nit ki de liberté.
Donc Justement loolu dañ ci war a tirer ay leçons. Léegi nag ñi nga xamante ne nag dañ leen a setal, am nañu droit porter plainte état. Am nañu droit porter plainte état pour laaj ndàmpaay, parce que am nañ délai de 6 mois pour que ñu dem Cour suprême. Am na fa commission d'indemnisation boo xam ne taxawal nañ ko depuis 2008, boo xamante ne dañ fa yóbbu seen dossier pour que ñu mën leen a jox ndàmpaay. Képp koo xamante ne dañ laa téye ci yoon, téye bu yàgg, ñu atte la setal ga, am nga droit dem laaj ndàmpaay.
Mais bëgg naa xam Pape, fii nii ci Sénégal nit mës na def loolu ba am ci ndam?
Effectivement am na ñu ñuy jox ndàmpaay.
Ah, jox.
Waaw, loolu am na. Man xam naa ci ay dossiers, ay avocats yoo xam ne dem nañu ko, peut-être c'est-à-dire que nit ñi yoon bi lañ dul xam. Parce que déjà délai bi dafa gàtt, 6 mois la. Am na ñoo xam ne parfois dañuy génn, man ñu def un an, 2 ans sax, maa ngi leen di dégg ñuy kaas naan joxuñ ma ndàmpaay, joxuñ ma. Mais délai bi 6 mois la à partir de bu jugement bi génnee bañ notifié la ko. Donc 6 mois nga ci biir 6 mois yi ci nga war a dem Cour suprême def kalaame boobu. Bu la neexee nga jël avocat, bu la neexee mën nga jël avocat. Da ngay bindu requête adressée au premier président de la Cour suprême wala président commission bi, ki jiite commission boobu noonu. Nga boole kook jugement bi nga xamante ni moom moo lay setal ak lépp loo xam ne ay pièces la ak preuve yoo xamante ne wane na ne kat yow mii dañ laa téewoon téye bu yàgg, après ñu daal di lay libérer, setal la. Donc condition yooyu boo ko dajalee rek, après ñoom Cour suprême nekkul ne nag dañoo am budget bu ñu leen jox, mais dafa am loo xam ne këyit boo xam ne dañ koy bind, nga dem ci agence judiciaire de l'État pour que État du Sénégal fay la. Donc no mbir mi noonu lay demee. Loolu mooy yoon bi nga xam ni moom la nit ñi wala jaar. Mais man leneen li nga xamante ne dama ciy insister tax di ci taxaw mooy jamono yi ñu toll nii, lu ñuy wax torture dafa tàmbaliwaat ci réew mi. Ci nguur Ablaye Wade nag torture wàññeeku woon na bu baax a baax a baax. Ba nguur gi fi nekk bi ñuy soog a ñëw ay 2012, torture wàññeeku woon na. Li taxoon mu wàññeeku nag, organisation droit de l'homme yi ba liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Amnesty International def na ci liggéey, RADDHO def na ci liggéey, ba ci Ligue sénégalaise des droits humains bi nga xamante ne Alassane Seck moo ko jiite te Assane Dioma Ndiaye tax, maître Assane Dioma Ndiaye taxawal ko. Maa ngi fàttali ko ci at yooyu sax am na ay formation yu bëri yoo xam ne dañ ko doon defal takk der yi, policiers yi ak gendarmerie, pour sensibiliser leen ci lu jëm ci wàllum torture. Mais jamono yi torture dafa ñëwaat dans les lieux de privation de liberté, muy ci commissariat de police yi, muy ci brigade de gendarmerie ak ci prison yi. Le Sénégal a renoué avec la torture. Torture dafa commencé waat bu baax a baax a baax.
Nit ñi ñu ngi leen di torturer ci commissariat yi, ci garde à vue ak ci yeneen lii nga xamante ni moom mooy lieu de privation de liberté yi. Loolu nag maa ngi ciy attirer attention Ligue sénégalaise des droits humains, di ci attirer attention Amnesty International, di ci attirer attention article 19, RADDHO ak toutes les organisations de défense et de promotion des droits humains. Ñu xam ne torture, la pratique de la torture dañ ko indiwaat Sénégal. Torture bi dafa commencé waat bari.
D'accord.
Te yemul rek ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu mujjee jàpp. Am na ci ñoo xam ne dañ leen a duma duma yu metti.
Ci prison ba.
Waaw, am na ci ñoo xam ne bañ leen jàppee sax. Bañ leen jàppee dañu gis Bayna Gueye, mooy ki Coro doon wax léegi nii, mooy ki nga xam ne dañ koo dóor ba pare di ko kii.
Waaw, Bayna Gueye.
Étudiant boobu di Ousmane Seck, dégg nga li mu expliqué? Nee na bañ ko dugalee ci oto bi, dañ koo tëral di jogge ci kawam ak ay seen rangers.
Joggi ci kawam. Ba pare mu fekk fa ay mineurs yoo xam ne noonee la ñu leen doon ba pare ku ñëw ziar, maa ko dégg, ku ñëw ziar ziar ça veut dire ku ñëw mbéjate mbéjate.
Noonu lañ leen di def. C'est ça, dafa métti. Mais témoignage yaa ngi fi, c'est-à-dire te torture bi commencé wul ci ñi ñu arrêté ci manifestation 17 juin bi nii.
Te du mujj fenn ah.
Du mujj fenn.
Mardi bële passé, dégg ngeen benn détenu boo xam ne def na un témoignage exclusif ci émission balaa, nee na mook Cheikh Niass ñoo nekkoon. Ñëpp dégg nañu li mu wax. Mais bu ñu fàttali activistes yi nga xam ne ñoo bokkoon ci FRAPP yee ñu jàppoon ba yóbbu woon leen camp Abdou Diassé, mais am na ci ñu bëri ñoo xam ne def nañu ñoom ñu ay témoignages publics yoo xam ne dégg nañ ko ci cas de torture yi nga xam ne dañ ko subir. Maanaam jamono ji torture dafa dellusiwaat Sénégal ba pare ba am doole nag. Dañ koy pratiquer bu baax a baax. Man dama xamul ndax ay ndigal yu leen seen kilifa jox la, wala ce sont des pratiques isolées, wala ay cas isolés, wala nu mu demee noonu, mais daal gaa yaa ngi torturer nit ñi bu baax a baax. Torture nag dafa bëri façon. Am na torture physique, mooy boo xamante ne dañ lay duma, di la métital, di la teg ay métit ci sa yaram. Mu am torture psychologique, am torture mentale. Nga jël nit ki mu convoqué ko, mu ñëw, nga yennaloo ko suba ba 5 heures, nga koy romb gauche droite. Man ku ma ko def ma jug dem sama yoon.
Ci ful
Gis nga am na yoo xamante ne résistance rek moo koy dund. Comme li nu mel par exemple, dàq ji mu dugg sa kër, nga dugg foofu noonu rajaxee. Sama kër kenn du fa dugg te joxuma la ndigal.
Alxuraan,
Wallaahi.
Ku ko nar a def ma jàppanteeg yow. Sama place bu ma toog di liggéeyee, nga dugg fa te joxuma la ndigal, parce que nit daw na dugg fa jëpp génn, bokk ma ci manifestant, manifesté wu ma, nga ñëw ne da nga may jàpp. Damay bañ ba tëdd ci suuf, résister.
Billaay.
Alxuraan,
Pour au nom de quoi? Man sama place laa toog di jaay, ñii di manifester,
wallaahi.
Wa.
policiers yi ñëw, ñii di daw. Waaye léegi man mi toog sama place jàpp sama jàmm, nga ñëw ne da nga may jàpp. Damay bañ ba tëdd ci suuf, te boo ma forcé yóbbu ma, je vais en tirer toutes les conséquences. Parce que tamit personne n'est au-dessus de la loi dans ce pays.
Est-ce que du jaay doole boobu sax lañ ñuy nekk di def?
Sol tenue, c'est vrai que nag franchement am na ci ñoo xamante ne ñi ngi def seen liggéey correctement. Takk der yoo xam ne kenn mënu leen a jam ci lenn parce que dañuy def seen liggéey correctement. Mais am na ci ay brebis galeuses yoo xamante ne
Mhm.
C'est vrai,
lu leen neex la ñuy def, faalewuñu tenue, promotion carrière intéressé wu leen.
wallaahi.
Torture rek lañ fi nekkee, jaay doole nit ñi, utiliser seen tenue di jaay doole, te loolu c'est pas normal.
Di dóor ci Yàlla.
Xam nga yooyu bu ma koy wax du parce que ñi may waxal du neex ci xol su ma koy wax, parce que homme de tenue laay waxal, ñi may waxal dañuy incarner institution.
C'est vrai. Mhm.
Mais dafa fekk ne daf ci am ay jalgati yoo xamante ni kenn mënu ko noppi wala il faut ñu koy dénoncer.
Mhm.
Wallaahi,
Takk der dañoo war a bàyyi torture.
Mhm.
boo waxul tooñ de.
Nit ñi ñuy jàpp di leen dóor dañ ko war a bàyyi, teguñ ko fenn.
Wallaahi,
Dóor daa xew rek.
Sénégal amul benn loi buy wax ni takk der am na droit dóor nit, amul.
Ba xewi.
Mhm.
Même le plus grand criminel du monde, reykatu nit bi gën a mag ci Sénégal, boo ko jàppoon, yoon mayu la benn loi nga koy dóor.
Ndeysaan, damaa xool tubaab yëpp boo reyee sax ban jàpp ne ñu lay respecté.
Amul fenn. Amoo droit dóor ko, amoo droit saaga ko, amoo droit bëmax ko, amoo droit buddu xatal ko. Yow jàppal nga yóbbu ci li def ci yoon. Muy benn. Ñaareel bi tamit, lu jëm ci wàllum garde à vue, yoon daf ko encadré. Parce que manifestation yi ñuy jàpp ba jugé leen ba libéré leen, am na ci ñoo xam ne bañ nekkee garde à vue dañoo bañ ba tëdd ci suuf ne seen avocat du leen taxawu. Te loolu violation de la loi la.
Violation.
Mhm.
Ñu ko def ñooñu, yoon dafa am na conséquence. Parce que bu fekkente ni nit ki dafa nekk garde à vue, avocat am ñëw assister ko, loolu sax yow enquêteurs yi, policiers yi la njëkk a arrangé, parce que dina tax kenn du taxaw ne da nga maa torturer, parce que sa avocat du taxaw ñu lay torturer.
Mhm.
Mais bu ñu la ko bañalee, fan lañ ko teg? Képp koo xam ne dañ laa woo, loi bi dafa ne, waxuma ñu commencé la, bu ñu la wooyee rek sa avocat dafa war a ñëw.
Mhm.
Bu ñu la bañalee sa avocat ñëw, yoon nee na am nga droit du ma wax tant que sama avocat ñëwul, te kenn mënu laa forcer nga wax.
Mhm. Mhm.
Beneen bi ci topp mooy am na ci ñoo xam ne dañ leen bindal ci PV loo xam ne waxuñu ko. Loolu tamit franchement maa ngi attirer attention juge yi pour que ñu bàyyi xel côté boobu noonu.
Mhm.
Parce que da ngay gis ku ñëw devant le juge, ñu liiral la déclaration bi ne nga waxoon police, ñu ne la mosoo ko wax. Te pourtant dañ la naan non non non, yaa ko waxoon, kon changé nga version. Non, am na ci ñoo xamante ni jànguñu, lu leen neex lañ leen di bindal ci PV.
Billahi, dañuy ñëw rek ñu signal loola.
Wallaay ndeysaan.
Justement, nu mu tuddati, Amadou Ba bi bokk Pastef, mais bi mu génnee dégg ngeen li mu wax. Nee na bañ ko indilee PV ñu muy pour mu signer, dañ koo bindal ci PV loo xam ne leer na ko ni lii waxu ko, mu ne leen hey, lii waxuma ko, changé leen.
Mhm.
Donc xam nga moom jàng na, mën na lire, comprendre, mais imagine ñi nga xam ne mënuñu lire, jànguñu, lu leen neex lañ leen di bindal pour ñu yóbbu ko.
Jàng na, mën na liir.
Loolu dafa am. Donc il faut que juge yi dimbali nit ñi ci changement de version ba lu jëm ci wàllum signer.
Bu fekkente ni nit ki ñu jàpp garde à vue dafa bañ a signer, da ngay bind ci PV bi refuse de signer, mais amoo droit ne ko da ngay signer par force. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. C'est-à-dire que nit ki nekk garde à vue dafa am ay droits yoo xamante ne dañ ko war a respecter, kenn waru koo violer, dañ ko war a respecter ba mu mat sëkk. Képp koo xamante ne yaa ngi police wala gendarmerie nekk garde à vue, ñu woo la police, bu ñu la wooyee rek da ngaa war a ne sama avocat na sama avocat ñëw. Après identification, boo wax joxe sa tur, sa sant, foo dëkk ak li ngay liggéey, lu jëm ci wàllum la tax ñu convoqué la, bu ci dugg tant que sa avocat ñëwul. Bu fekkente ne dañ la bañal ne sa avocat ñëwul, neel du ma wax tant que sama avocat ñëwul, ba ñu dóor la. Bu ñu demee tribunal, ñu tirer ci les conséquences. Ba noppi, ñi nga xam ne dañ leen di torturer garde à vue, bu seen avocat ñëw, ni ñu demander médecin consulter leen, defar benn certificat médical buy wane ni ñii dañ leen a duma, torturer leen. Ibrahima Seck, gis ngeen wane na ay métiers yi ñu ko gars yi def.
Gaañ gaañ.
Bu fekkente ne yow demoo ci médecin ba mu délivrer le certificat médical, mënoo prouver que man dañ ma doon torturer. Loolu mooy problème bi ci am. Mais torture mi ngi am bu baax a baax a baax. Nit ñi ñi ngi leen di torturer, ñii di dee ci garde à vue. Ñaata nit ñoo fi dee ci garde à vue te mujjul fenn?
Bëri na.
Boo doon xool ba bëri nañ. Ñoo xamante ni daanaka yi ci amul procès moo ëpp, moo gën a néew foofu ñi nga xam ne jot na ci am procès. Donc franchement, le procureur de la République bi nga xamante ne moom mooy le maître des poursuites, le représentant du ministère public, le patron de la police judiciaire.
Lan moo ci war a nekk taxawaayam moom la?
Moom laa doon interpellé le ministre de l'intérieur, le ministre des forces armées, le procureur de la République yi nga xam ne ñoo yilif police ak gendarmerie. Franchement, nañu wax ak alkaati yi, ñu xool condition de garde à vue yi, wax ak gars yi ñu bàyyi torture yi nga xam ne dañ koy def, ñu bàyyi nit ñi nga xam ne dañ leen di dóor dóor yu metti pour que ñu nangu ñu lii moo ko def.
Pape, kii nee na ma boo signé wul, inspecteur enquêteur bi gën a sadique lañ lay booleel dans une salle.
Mais xoolal man
Mu torturer la encore.
Non, da ngay, il va t'imposer à
Def la yu métti ba nga signé.
Dafa am loo xamante ne tant que ñi ngi leen koy yombal, du mës a dañ ci Sénégal.
Boo signé wul, enquêteur bi gën a sadique lañ lay
Dama toogoon fii wax ko, dama ne man sa kenn du ma convoqué verbalement ba ma dem wuy ji la. Amul benn loi Sénégal buy may takk der mu ne woo la téléphone, man la nangam, man la diw, dama la convoqué, ñëwal. Amul fenn. Convocation dañ koy bind écrite. Convocation verbale, c'est pas légal. Amul texte de loi bu koy maye. Man de bokk ma ku ma convoqué verbal du ma ñëw. Xanaa nga jël si ma. Muy benn. Deuxièmement aussi, képp ku ñu woo dañ laa war a booleeg sa avocat. Bu ñu la bañalee loolu, nel tekk, nel du ma wax tant que sama avocat ñëwul. Loolu ku ne am nga ci droit. Buñ la dóoree bundu xatal nag, mais tu en tires les conséquences. Demandez à ce que ñu indil la médecin. Boo taxawee devant le juge, bu ñu la bañalee avocat devant fële garde à vue, boo taxawee devant le juge, nel juge bi sama wér-gu-yaram may ma ñu atte ma, dama bëgg médecin seet si ma. Médecin bi bu ñëwee, ñu defaral la certificat médical buy wane dañ laa torturer. Ñooñu ñu torturer, ñooñu torturer la, yoon mën leen a topp ci yoon. Docteur Samba bi ñu fi jàppoon di ko jiiñ ne faux médecin la, dégg ngeen li mu wax, génne na une lettre exclusive boo xamante ne nee na bañ ko jàppee, waa sûreté urbaine dañ koo torture, torture yu metti pour que mu nangu ñi li ñu koy toppee ñoo ko def. Te du moom kese. Ba léegi nit ñi ñi ngi leen di duma ci policier ak gendarmerie, di leen torturer pour que ñu nangu par force ne lii ñu leen di toppee ñoo ko def. Fan lañ ko teg?
Mais
Nañu bàyyi dóore bi, dóore bi la ñu amul droit def. Amuñu droit dóore.
Procès lan lay jariñ après bu fekkee da ngay forcer nit ki pour mu wax ni moom? Boo leen demee procès, xëy na avocat am dina ko layal, beneen partie bi tamit avocat layal ko defee ñu xool kan moo wax am dëgg, juge bi daal di tranché. Mais nag de là nag à forcer la personne à dire que man maa def wala defuma.
Xam nga déjà enquêteurs yi liñ njëkk war a njëkk a xam mooy man, xam nga man moom damaa bokk ci ñi gëm ni Sénégal enquête bu sérieux amu fi. Les enquêteurs ne sont pas astreints à une obligation de résultat. Loolu il faut que ñu xam ko. C'est-à-dire que yoon justice neewuñu leen par force foog nga am résultat. Meurtre am na fi, par force di nga gis ki ko def. Waxuñu leen loolu de. Wëral, boo ko gisee baax na, boo ko gisul baax na. Loolu leen loi bi wax. Mais dara am na fi rek par force dinaa jàpp ni ko def. Loolu indi ci bavure di jàpp ko ñoo xamante ni seen yoon nekku ci. Imaginez 84 personnes yu taxaw, 83 yëpp ñu relaxé leen, ne leen yéen bokk leen si. Mais loolu ab gàcce la.
Ah oui, gàcce la.
Loolu gàcce la.
Gàcce kay mën ko.
Loolu imaginez ñaata xaalis nga yàq ci keesu état, ñooñu nga tàppel PV yëpp, ñaata encre nga yàq, ñaata feuille nga yàq, ñaata xaalis nga yàq ci téye bi nga leen téye foofu di leen dundal, ñaata àq nga gàddu ci ay nit yoo xam ne dañ leen tooñ.
Billaahi.
Ci loo xam ne seen diggante ak seen borom ak seen digganteeg nit ñi.
Boobu loolu ci gën a
Non, dafa doy waar. Gis nga torture moom, torture man dinaa ci defaat beneen thème spécial boo xam ne dañuy waxtaani torture, parce que jamono yi torture bi dafa gën a tar fii ci Sénégal. Gars yi ñu ngi leen di duma, di leen torturer bu baax, di leen forcer pour que ñu reconnaître ay mbir yoo xam ne sax du. Mais nit ki suñ la dóoree ba nga nar a dee, boo deful sax da nga naan maa ko def.
Billaahi.
Te pourtant boo ñëwee devant le juge, juge bi dana naan non, yaa ko waxoon, ñëw fii changé, jàpp ne fen nga, alors que c'est pas le cas.
Billaahi.
Docteur Samba nee na waa sûreté urbaine dañ koo torturer torture yu métti pour que ñu nangu ni leen ko toppee moo ko def. Les jeunes de Colobane yi ñu fi jàppoon 2012, gis nga document médical bi wane ne dañ leen a torturer torture yu métti. Ñii dañuy takk seen tànk yi yeew ko ci kaw juutal leen. Ñii ñu jël sondel Di ko toqal seen awra yi, taal sondel ba mu tàng, ndox bi di ko siital, di ko toqal seen awra yi.
Allahu akbar.
Am na ci ñoo xamante ne ba ci affaire bu fa bayot René Capitaine Bassène, dañ ko torturer torture yu métti, bokk na ci ñuñ torturer. Am na ci ñoo xamante ne ils sont restés plusieurs mois yoo xam ne mënuñu jugal parce que dañ leen a torturer, jël sondel di ko toqal seen awra yi.
Serigne Babacar Sy.
Loolu kuñ ko def nga bind livre boo fekkewul sax.
Mais c'est extraordinaire ce qui se passe dans ce pays.
Histoire boo fekkewul ngay bind. Histoire boo lii loolu soo ko defee, waxuma la li nga li.
Loolu métti na trop wax ji.
Non, c'est-à-dire que xam nga maa ngi la wax léegi ne garde à vue dafa torture, dafa bëri façon.
Non, mais métti na.
Li ma lay wax ne torture physique la bi ñuy teg góor ñi, mais jigéen ñi boobu tam il faut que ñu wax ci jigéen ñi ñuy jàpp garde à vue, ñu ngi leen di torturer psychologiquement. Imagine jigéen boo xam ne dafa nekk garde à vue ak retour de parquet, une semaine nga nekk ko ci loxoy police. Bu fekkente ne nga toll période boo xam ne da ngay gis sa règle, une semaine doo sangu, doo changer.
Barki Alxuraan, c'est extraordinaire.
Une semaine Yàlla yoo xam ne doo sangu, doo changer, 5 jours nga jigéen buy gis règle am, maye ko mu sangu, maye ko mu changer. Ci condition yooyu la ñuy atterrir ci la ñuy demee ci prison yi. Bu ñu soog a dem prison yi, ñee ñu nekkal sax du ñu xet da leen di sonal. Au nom de quoi?
C'est ça.
C'est-à-dire que garde à vue nañ ko gën a humaniser. Jigéen bu nekk ci période garde te période am di gis mbaax, franchement au moins ñu may la nga mën di sangu, mën di changer, mën a nekk correctement.
Metti na.
Mais ñu tey la garde à vue bu yàgg ak teg la ci régime de retour de parquet, franchement loolu dafa nekk lu doy waar loo xamante ni il faut qu'on en parle, il faut que ñu wax ci, il faut que ñu wax ci, gën a humaniser nit ñi, xam ni justice dafa war a ànd ak humanité, dafa war a nité.
Dëgg Yàlla.
Mais tey nit ñi di leen traiter comme ay xar, comme ay mbaam sëf, alors que ku ci doonoon sa doom wala sa mbokk doo ko ko def. Franchement c'est pas normal.
C'est grave.
Pas normal.
Pap
Te lii mi ngi fi, lii moo am ci dëkk bi, kenn du nangu ci wax.
Waa ji fi la jaaree perdre permis de conduire am ba léegi nii.
Moo fi am de.
Dafa def infraction ci tali bi. Alors waa ji nangu kiyam, permis am ak ay bagaasu otoom yëpp dem. Ne ko fekk ma commissariat tel. Mais bi mu fa demee, mu ne niñ ko traité, c'est-à-dire toogloo ko di ko xaarloo pendant toute une journée. 14 heures, 15 heures dafa jot, mu bàyyi leen lépp dem.
Mais day dem kay parce que dafa am ay yitte.
Ba fi may wax ak yow nii, maanaam il a fallu mu demaat utiwaat beneen permis, defaraat, jëm yóbbu otoom pour ñu defaraatal ko yeneen ay kii. Genre déjà kooku psychologiquement mënul am gis-gis bu rafet ci commissariat boobu. Waxtuma ci commissariat boobu sax, mais ci homme de tenue.
Non, man de bu ma la nett loolu nga daw.
Te pourtant c'est une personne boo xamee ne que bi muy ñëw bi mu en fait dafa ñëwoon Sénégal pour vacances, parce que il a fait bien des années à l'extérieur. Kooku noonu buy yóbbu, buy ñibbi, lan lay yóbbaale?
Franchement.
Doy na waar.
Non, torture bi ci réew mi moom nañ ci wax moom. Man dama ne woon bu ma ñëwee sax damay def thème ci torture, mais dinaa ci ñëwaat def, dinaa ci def thème petit déj, def ko thème ci rajo bi, def ko thème balance, def ko thème fépp fu ma jaar dinaa def thème ci
Jara waxtaane la.
Il
torture.
Wallaay
le faut.
Non, jar na ko.
Parce que torture bi dafa ñëwaat jamono ji gën a bëri.
wallaay
Fa métti.
Dañ leen di duma duma yu métti pour que ñu nangu par force ñi li leen di toppee ñoo ko def. Wala boo bañee ne defuma lii, ñu leen duma la, ñii ñu leen di teg leen ay anam yu métti, ñii dañ leen di bàyyi ba 2 heures du matin ñu yóbbu leen booru géej suul leen ba du desewuñ bopp.
wallaay Cheikh
Ah.
Mais loolu condition yi bu ñu la ko defee, même boo deful, boo naree de da nga naan maa def di. Dañ lay duma duma mettre la ci condition yoo xam ne
Ah,
Buñ ma jaa
imagine ñu jël taal so ma ne la
yow Pape, li ngay wax ni moom fii la xewee.
man jaru ko man, buñ ma woowee, buñ ma def yooyu yëpp man
ñi taal sondel di ko toqal ci awra nit la.
Kenn du la woo.
Mais pratique yooyu, le ministre de l'intérieur waxu ci, le ministre des forces armées waxu ci, le procureur de la république waxu ci.
buñ ma mbéjee mbéjaat rek léegi ma nangu.
Mais quand même, dans quel pays sommes-nous? Naka nga
Mais
Nga ne dañ lay
mën a jàpp ni taal sondel di ko toqal ci awram?
Pape, mais condition de
yow nga ne dañ lay suul lan bàyyi sa bopp.
Ma ne la dañ lay yóbbu booru géej, gas suul la ba mu des
Suul ba nga des sa bopp.
Suul la.
sa bopp bi, vague yi ñëw di def nii comme nañ doon def ñoom jamono ñoom Alex ak Ino, tàmbaliwaat na jamono jii.
Cheikh Seydi Aboubacar.
Yow loolu de
Te ñoom ñoo ko waxal seen bopp, ñi koy victime ñoo
Mais Pape Ndiaye, condition de libération yi nga xamee
Da ngay dee.
koy waxal seen bopp.
ne que libéré woon nañ fi yenn ci ay détenus bi ñuy
Buñ ko defee nit
Day dee
def,
Boo dem boo ko defee ko waa fat day
lii tax ñuy dee.
je me rappelle plus ban
de.
Day dee.
manifestation la, mais di teel a teel a teel a entre 15 heures
Te kat boo dee dañu ñëw bu ñu la nangam nangam daa
Waaw.
ñu jàpp la ba 23 heures ñu wërale la Dakar yëpp, bàyyi la ba nga yegg si autoroute, ñu takk say bët wàcc, bàyyi la nga dem,
feebaroon kii mu jeex
Waaw.
Waaye xam nga loolu
libéré la.
Dégg nañ ko.
yooyu
Xam nga de, xam nga li ñu def ñoom Guy Marius Sagna bee passé psychologiquement, loolu soo ko defee koo xam ne nii ragal la te kenn du ci wax.
te kenn du ci wax, kenn du ci wax, kenn du ci wax.
Dafa pare ñoom dénoncé nañu, gisuñu kenn kii leen.
Et puis les gens en parlent te duñu dellu te duñu démentir.
Te boo résister nag, yow mi résister la ñuy dal sa kaw. Xam nga maa ngi koy gis, xam nga temps yi am na ñu ma dégg sax ñuy attaqué Barthélémy Dias, xaw ma lan la wax. Te pourtant fii lañ taxaw tere fi Ousmane Sonko mu dem julli ji. Est-ce que dégg nga imaam yeeg ustaas yi wax ci?
Kenn waxu ci.
Kan moo ci wax?
Kenn waxu ci. Te nee nañ diina lañuy xeexal.
Xam nga Sénégal moom mi ngi ni Sénégal da ngay taxaw saaga Yàlla, kenn du la faale, kenn du la lijjanti.
C'est pas possible.
Nga toog jël tuuma bu rëy teg ko ci yonent bi, kenn du la faale, kenn du la lijjanti.
Xanaa yow buñ la dee jàpp sax, buñ la dee jàpp sax ñu gunge la ba nga egg ba ci jumaa ja ngay jullee.
Imagine toi.
Soo jullee pare ñu jël la mënatu yóbbu, waaye sa digganteeg suñu borom ñu kenn du wax.
Waaw, mais mën na laa boole ak ay garde civil sax, ay garde civil ñu accompagner la ndax nga julli ñëwaat.
En tout cas.
Maam Jaara Faam mi àndoon ak ay doomam, doom yi mënuñoo dawal. Nga ñëw ne ceppet seen yaay bàyyi fa doom yi ñu toog jaaxle. Te doom yooyu nee na dégguñu sax olof. Italie lañ jóge ñëw xooloon seen dëkku yaay. Ñëw fii pour def vacances. Xale yi nga yaakaar nañ dellu si. Xamuñu sax li ñuy def. Sénégal fii xamuñu sax li ñuy dund ak li ñuy defante.
Bu ñu ban suuf lañ
Am na loo xam ne nii xoolal du ñu yóbbu fenn lu dul ci ak mbon mbon gu metti la ñuy yóbbu.
Ci ak mbon gu métti lañ bëgg.
Dama choqué nii man, Pape, maa ngi lay ñu ngi lay jaajëfal.
Dinaa ci ñëwaat joxewaat yeneen exemple ak ay preuves yu leer nañ yuy wane torture yi nga xamante ni moom la ñu teg gars yi ñu jàpp. Bu ma fi ñëwaatee, dinaa indi preuve yëpp teg ko ci table bi, ne leen torture yaa ngi nii.
Wala nga andil ñu ku ñu torturé ñu xool.
Loolu lépp mën naa nekk, loolu lépp mën naa nekk.
Ay
Bu jotaay yi di ñëw.
En tout cas doy na waar loolu. Di la jox rendez-vous semaine prochaine, ñu wëyal li nga xam ne moo di liggéey bi. Vraiment amoon na solo lool, Pape. Di la jaajëfal.
Ayca, maa ngi Ba bii di ñëw.
Ani Alima?
Mi ngi ci jàmm.